Kon naka la ko yonent bi xamee ne Abbas mooy kii mujj gàddaay ñëw fekk si yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Loolu prédiction la, ndax yonent bi xamul kan moo war a mën a mujj kuy njëkk. Kon su dee prédiction amul. Léegi nag Yàlla dafa waxaat feneen, Imam Malik, yonent bi yemut ci benn prédiction boobu. Yonent bi dafa waxaat ne laa taqumu saaxata, nee na laa taqumu saata, saa muy bés penc du mës a taxaw hatta yazhara ima al alimul madina. Nee na àddina du ma bés penc du mës a taxaw lu mooy ba dana feeñ borom xam-xamu Madinatul Munawwara bii. Ñu ne ko kan la? Mu ne Malik Ibnu Anas. Te boobu Anas bàyyi Imam Malik sa juddoogut.
Ku wax loolu?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moom dafa tudd Malik.
Waaw, dañ ko laaj, mu ne Malik Ibnu Anas.
Ok.
Te Malik Ibnu Anas moomu Ibnu Abi Amir la al Asbahi, te maamam ci boppam muy bàyyi Anas ba imam Omar ibn Usman ibnu Xataab génne àddina, bokkoon na ci ñi ko doon sang, bokk na ci ñeen woon jaat ji suuli ko Baqiya. Kon lii bokk na ci. Kon nag da koy li koy wëralewaat yëpp di ko tontu mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam dafa nekkul waxi nit ku ordinaire, ndax Alxuraan dañ ñu ko wax rek ñu gëm ko. Te Yàlla wax nañu ne fama ataakum rasulu fa xuzuhu fama nahaakum anhu fantahu. Loolu ay Alxuraan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu leen digal def leen, lu mu leen wax jëfee leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Mu waxaat ni feneen ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent bi lu ngeen gis mu def rek roy leen ko, def leen ko, te xam ne royukaay bu rafet ci moom ngeen koy amee. Yàlla tegaat ci feneen ne qul, wax leen ko de yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, qul, waxal jullit ñi ne leen in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, topp leen ma. Topp leen bi xam nga mooy lan? Mooy topp leen ma ci li may digle, topp leen ma ci li may wax. Suñ ko defee nag, buñ la déggalee ba topp li ngay wax ak li ngay digle di ko jëf, yuhbibkumullah, dana leen jokkale ci Yàlla, Yàlla dana leen bëgg. Te su ma leen bëggee man Yàlla, wa yaxfir lakum zunubakum, danaa leen jéggal seeni bàkkaar, ndax wallahu xafurur rahim, Yàlla jéggalaa ko nu bàkkaar la. Léegi kon wax naa la hadis, wax naa la Alquran, ma indi la hadisul qudsi bu koy dëggal. Yàlla wax na ci hadisul qudsi ne laa yazaalu abdi yatawassalu ilayya bi nawaafilil xayri xataa uhibbuhu. Yàlla nee na sama jaam bi du dëñ di ma jege-jegelu ci ay jëf yu baax bi nawaafilil xayri xataa uhibbuhu, ba man sama bopp maay mujj bëgg ko man. Waaye fa in ahbabtu, su ma ko bëggee man Yàlla, kuntu sam'u allazi yasma'u bi, man Yàlla maay nekk nopp yam yi déggee, wala yadayhi, loxoom yooyu, allati yuxtashu bi, samay loxo moom laa koy jox, moom lay téye. Léegi ma jox la ci exemple yonentu Yàlla Moussa ba muy dem ci Firawna, ba muy gàddaay jógee ca Shuaybu bu ca Madiyana, ànd ak soxna sa ko Shuaybu bu mayoon, muy dem ba ca tuuru Sina, wala ma ne sax mu dem ba ci désert ba ci àllub kerte ndek laa bëgg a wax, amul ndox, soxna si matu na, am na doom, Moussa matuta tooñ, mënta mos a fekkee fu ñuy juree, mos a gis jigéen juy jur. Moussa amul ndox, Moussa amul dara. Mu ne leen inni seen naa naaran safara, su ma fa demee danaa fa jëlee ku ma jëlee ku ma am ku ma gindi, wala ma jëlee fa koo xam ne dana ma utal safara, aw ujidu alayhi naaran, maanaam wala ma fekk fa ut fa safara boo xam ne dana ñëw safara si ñaar benn ñu ut kuñ jaar ñu mën a jaaru wala ñu mën a niit. Jabar ji di ko xaar, ndax daf ne ko unkusu inni anastu naaran, loolu la ko Moussa wax, toogal fii, gis naa safara, su ma demee nag danaa fa fekk ku ma gindi wan ma yoon Égypte fan la, wala ma fekk fa ku ñu may ndox, wala ma fekk fa ku ma may safara ma ñëw ñu boyal taal. Léegi nag ba mu jógee safara sa, safara sa nekk ci garab di tàkk. Lan la ko safara sa wax? Jege sil, innaka bi waadil muqaddasi tuwa. Yaa ngi dégg? Jege sil, yaa ngi dugg ci bërëb bu sell bi. Lan la garab gi wax Moussa? Inni ana Allah, man maay Yàlla. Kon est-ce que garab gi la ñuy jaamu? Déedéet, garab gi waxul, Yàlla wax jaarale ko ci garab gi.
Kon soo demee ba dégg ëllëg nit am fu mu yegg ci Yàlla comme Xallaaj bay wax ne anal xaq, dem bay wax ne man maay Yàlla. Kon nag la nga war a dégg mooy moom waxut Yàlla rek mooy Yàlla, mais nit mënta doon Yàlla. Waaye Yàlla am na kàttanu doon nit, mais nit amul kàttanu doon Yàlla. Kon soo déggee nit ne maay Yàlla, te nit gën a yegg comme garab moo mën a wax maay Yàlla, te nit a ko gën a yegg ca Yàlla, gën koo mat, Yàlla gën koo fonk. Kon su nit ne maay Yàlla, déggal ne nit ka waxut, Yàlla rek mooy wax. Waaye nag ànd ak képp ku ne may Yàlla te yëg ne yaa wax ne yaay Yàlla rek fenn. Loolu mooy mbir mi.
Lan mooy tàqale hadis bu wér ak hadis bu daayif? Ci yan atte leen naan hadis bi wérut, hadis bi wér na?
Aha, hadis boobu li koy tàqale bokk na premièrement lii gën a tax ñi xam ne hadis wér na wala wérul rek mooy an yakuna fihi rajulun mubham. Mooy hadis bi ñi gis ne am na fa kenn koo xam ne wax nañ ko te tudduñ turam. Benn lii bokk na ci li nga xam ne xufaas yi, ñi nga xam ne ñooy jàngale ilmul hadis, xam-xamu hadis, ñépp dëppoo nañ ne hadis premièrement lii gën a tax ñi xam ne wérut mooy an yakuna fihi rajulun mubham, mooy mu am ci koo xam ne tudduñ turam. Ma jox la ci misaal, ñi ne an Ibnu Abbas radiyallahu anhu, wala nga ne an Cheikh Ahmed Cissé, an Oustaz Assane, an Oustaz diw, an Oustaz diw, an Oustaz Mohamed Mbaye, an rajul. Rajul boobu kenn xamul kan la, xamuñ ndax ku maandu la woon, xamuñ ndax ku tedd la woon, xamuñ woon julli la, xamuñ yéeféer la. Comme que nag an yakuna fihi rajulun mubham boobu am na ca rek, hadis boobu kazal hukmu dañ naan hadis hada hadisun bil wadi wala hadisun daif wala muy benn. Ñaareel ba, an yakuna fihi rajulun kadabun maghrufun bil kazbi, benn waay boo xam ne fenkat la, boo xam ne ñëpp xam nañ ne fenkat la, du wax dëgg. Kooku nag suñ gisee hadis boo xam ne cité nañ ko ca rek, Hadis ba wérul.
Baal ma. Ma ne bindal leen ma ci commentaire yi, Sénégal politiciens yi, kan ci politiciens yi bu tuddoon hadis, hadis wérul? Bindal leen ma kooku turam. Su fekkee dañoo wax ba ne rajulu wérul. Ak koo xam ne fenkat la bu mel ni man, ak kan?
Ak koo xam ne matrukun, mooy koo xam ne dañ koo bàyyi ay waxam, lépp lu mu wax rek aw fen la, kenn du ko déglu. Maanaam dafa fen, dafa nekk fenkat ba kooku dañ ko mujj ber, déglootuñ ko ci dara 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 dara, amul lenn lu muy wax lu nekk dëgg. Comme Musaylimatul Kazzab mi yonent bi tuddee woon, nga xam ne lu mu wax rek aw fen la. Kooku it matrukun la, mooy ku ñu ber. Kooku mooy ñetteel bi. Ak koo xam ne yuksabu bu na bi naas, day toog ci biir mbooloo, dañ koo xamee ne bu toogee ci mbooloo rek day xàqataay, alfukaay la. Fu mu toog di waxtaan rek day nekk di comédie, donte borom xam-xam la, mais day comédie di wax waxi waxi reelu, nit ñi di ree. Nga xam ne ku bëgg kontaan rek da ngay dem déglu ay waaraateem pour ree. Imam Malik nee na laa yuxazu ilmu li arba, nee na ñeenti ñii bokk na ci liy tax seen xam-xam kenn du ko déglu te seen addis dara wéru ci. Ñeenti ñii, ñi ne ko kan la? Mu ne asafiyu, dof. Dof lépp lu mu wax kenn waru koo jàpp, kenn du ko jàpp ci xam-xam. Ñu ne ko ak kan? Mu ne kazaab, fenkat, kenn du déglu xam-xamam. Ñu ne ko kan? Mu ne al ak alfukaay, mooy koo xam ne comédien la, day toog ci mbooloo di wax di xa nit ñi ree. Nee na donte kooku dafa mokkal addis yonent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam, mokkal alquran di ko tëri ba comme almet, nga xam ne da cee gaaw mën ko lool. Nee na terewul kooku kenn du jël xam-xamam. Ak koo xam ne matrukun la, kuñ bàyyi la. Kon ñeenti ñi.
Lan mooy kuñ bàyyi? Soo waxee al matrukun, kuñ bàyyi, mooy firi lan?
Al matrukun mooy koo xam ne xam-xamam dara jëlatuñ ko, ndax kii wut. Am na benn mot bu ñuy utiliser fii ñun sa maanaam
Malhonnête.
Honnêtul, waaw. Am na beneen kii boo xam ne maanaam crédibleul, ku crédibleul kooku mooy matrukun.
Bindal leen ma ci commentaire yi ban politicien moo crédible léegi. Léegi oustaz, loolu leer na. Ñàkk julli dafay wàññi wërsëg wala du wàññi wërsëg?
Waaw, ñàkk julli, boo xamee njëriñal julli ba pare, di nga xam ne safaan ba moom wane na ne day wàññi wërsëg. Li ko waral mooy ñàkk julli moom rendez-vous bi ci Yàlla njëkk a joxe rek mooy safara.
Waaw, alxuraan la, alxuraan la.
Indil ma aaya.
Wa xalafa min baadihim xalfun addaawu salaati wa tabaau shahawaati fa sawfa yalqawna xayyan. Yàlla waxal ne nee na am na ñu ñëwoon, baaxoon nañ, toppoon nañ Yàlla, ña leen ña topp seen gannaaw ñëw nañ, jubadi nañ, duñ julli. Nee na ñooñu ëllëg safara laa leen di dugal. Te seen xam nga la mooy xëyu, mooy boo demee ci dibiteeri bi, buy lakk yàpp bi, dibi bi, jël ko teg ko ci grillage bi di ko lakk, da ngay gis, da ngay toog ba ci yàgg gis yàpp bi di génne lu ma ni ndox, nga dégg muy cas-casi noonu. Boo wala nga bës yàpp bi, nga gis ndox buy génn te nekku ci woon. Loolu mooy xëyu, tàngaay bee koy génne. Danañ leen lakk ba xëyu di génn ci seen yaram bi. Loolu benn aaya la. Ñaareel ba, Yàlla waxaat ci Alquran ne: maa salakakum fi saqarat? Qaalu lam naku min al musallin. Yàlla nee na ëllëg yomal xiyaam danañ dugal nit ñi safara ba malaaka ma ñëw di leen laaj-laaj boo xam ne xam na ko sax, xam na lu leen fa dugal, waaye malaaka yi dañ leen di laaj ngir yéggi leen ak pour yeey leen, ndax waxoon nañ leen ñàkk a julli safara la yóbbu nit, weddi woon nañ ko. Ñi ñëw di leen laaj lan moo leen dugal safara, bëgg rek ñi ne ñàkk a jullee ñu fi dugaloon, ñu ne leen waxoon nañ leen ko. Kon loolu mooy laaj yu yejj, mooy ki lay laaj te lim lay laaj xam na ko. Malaaka yi di leen laaj ne: maa salakakum fii saqarat? Lan moo leen dugal safara si tudd saqarat? Xaalu, ñoom ña nekk ci biir safara ko ne ko: ñin lam naku minal musallin, ñin daanu julli. Muy benn. Yonent bi waxaat sallallahu alayhi wa sallam mu ne awwalu maa xam wax naa ay alxuraan yi, ma indiwaat addis te alxuraan foofu saqarat lan moo tax li koy dëggal saqarat, juróom-ñaari safara moo am, saqarat ci la bokk. Nee ma mooy ban? Jahannama, saxiir, xatamat, laza, saqarat, jahim, hawiya. Juróom-ñaari safara yi ñoo am.
Ban moo gën a métti?
Ah?
Safara yi bu gën a métti, bu gën a tàng, gën a jax.
Saxiir.
Boobu ñan ñoo fay dem ñoom?
Xam nga jahannama dafa siiw. Ñi naan jahannama, mais jahannama mooy safara bi gën a sedd. Te safara boobu saxaar la ci, maanaam sa sun, maanaam sun safara bi saxaar la ci jahannama. Te jahannama nee na, yonent bi nee na jahannama dafay muslu ci saqarat bi nga xam ne moom la ñu dugal ñu dul julli, da ciy muslu.
Ban safara la ñuy dugal ñu dul julli? Saxarat.
Saqarat. Te jahannama nee na day muslu ci saqarat. Te sun safara bii ci àddina mooy saxaaru jahannama ci boppam. Te jahannama boobu day muslu ci saqarat bi ñuy dugal ñu dul julli.
Hey.
Te saqarat nee na day muslu ci saxiir.
Ba baax na oustaz, waxi saxarat baax na, jërëjëf. Man xam nga nit yi àjjana laa man.
Mu ngoo léegi nag kon ma indil la addis, dama lay indil addis bi nga xam ne mooy dëggalaat loolu, mooy dëggalaat alxuraan, donte su addis ñëwut sax dooy garaaw, ndax Yàlla su waxee jarul wax waxi xen.
Billaay baax na, billaay yëfi safara moom baax na, jërëjëf oustaz.
Bàyyil ma ñëw léegi, bàyyil ma bàyyi safara bi, ma ñëwal la li yonent bi wax ci ñàkk ci
May ma rek ma laaj la beneen question oustaz, man arrangé wu ma, may ma safara. Xam nga yooyu jarta dégg parce que duñ fa dem, ñun amuñ fa soxla. Boroom xam-xam yi ñëw ginnaaw yonentu di indi ay atte, ñooñu bàkkaar leen def wala loolu tiyaaba la? Dañuy indi seen, maanaam dañuy am dégg-dégg ci alquran rek indi at di ko dogal ci kaw nit ñi, te duñ Yàlla, duñ yonantu. Ñooñu fan leen teg yooyu ñuy def? Seydina Omar def na ko. Te saxaaba la moom, kenn oowu ko ñun, kenn yónniwu ko, ñoog moom dañoo gëm yonantu topp ko. Moom amul darajaay yonantu, du Yàlla. Mu ñëw di indi ay atte yu saf yu tàng jër ci kaw nit ñi. Am ñeneen ñu ko def nag mu bari lool. May laaj ci ñooñu fan leen teg loolu oustaz.
Léegi loolu noonu am na ci ñoo xam ne dañ koo def ngir xam-xam, am ñoo xam ne dañoo def xiyaas, te loolu dafa dagan. Maanaam lii àtte bi gis nañ ni ñëwul ci alquran, Ndax ba Alxuraan di wàcc loolu amagul woon. Su ko defee nga xool ban àtte la niroot nga àtte ko ci, te loolu bari na.
Mais def loolu noonu te yow yónni wuñ la ci ñun, yow doo yonant, munoo woon a em ci àtte ba rek nga tëj sa gémmiñ, boo mënta àtte nga bàyyi Yàlla àtte. Mais pourquoi nga nekk position boo xam ne yow sa dégg-dégg ngay àtte? Ça veut dire que ci xel ak xol ak sa gëm-gëm nga teg pour àtte nit. Loolu c'est dangereux te ci l'islam dañ koy nangu.
Waaw, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu waxoon. Li tax Omar lim def baax na, saxaaba yi lañ àtte gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam baax na. Xam nga lu tax? Omar ibnul Xattaab, yonent bi balaa muy génn àddina daf ñuy waxoon ne aleykum bi sunnati, topp leen sama sunna. Waaye yemu ci de, daf ne wa sunnatil xulafaa'i ar-rashidun, ngeen topp sama sunnay xalifa yu maandu yi. Léegi nag su xalifa yooyu ci la am tuuti wuutee te loolu bariwul mazhabu ahlu sunnati wal jamaa.
Mais yonent bàyyiwut xalifa, nan la mën a waxee xulafaa rasidin te moom falut kenn xalifa? C'est contradictoire.
Aha kay, fal na xalifa.
Kan la fal xalifa?
Baax na, alhamdulilah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane na ay firnde yu
Dëgër fit nga, da ngay indi say hadis ay num la neexee ak sa sañse bu nice.
La xola, xam nga lu tax layal luy dëgg dafa neex, maanaam doo ci am problème. Moo tax da ngay tibb fii rek, tibb fii rek jox.
Yonentu moom amul xalifa, loolu moom mënoo ko fee lay.
Waaw kay, léegi nag su ma ko layalee di nga d'accord?
Ah waaw, boo ma convaincre man nante la.
Waaw kay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn jigéen ñëw na, hadis bi may wax mu ngi ci saxiixu Muslim ak Abu Dawud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaat ila nabi sallallahu alayhi wa sallam rajulun, nee na dikkal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay boo xam ne da doon indi azakaam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox yonent bi azaka ji. Fa axasahu nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal. Ñaareel ba mu am na ku ñëw di fayeeku si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu déwénee soo ma fekkut fàtti bi Abi Bakrin, fekk dikkalal Aboubacar, dama ci Aboubacar. Su ngeen amee masala bu ngeen may laaj te fekku leen fi, fàtti bi Abi Bakar, na ngeen dem dikkal Aboubacar. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dëggal loolu alquran. Saani isnayni bi Yàlla di wax ci alquran, iz yaqulu li saahibihi laa tahzan inna Allaha maana. Saxaaba yëpp saxaaba lañ, waaye Aboubacar moom la saxaabam gën a wér, ndax Yàllaa ko wax. Yàlla moo tudd saxaaba ak Aboubacar, ndax Yàlla moo wax ne saani isnayni, ñaar ña jowoon ci xunt ba, fàttalekul is yaqulu bay wax li saahibihi, saxaabaam ba, bi yonent bi wax saxaabaam ba naan ko laa tahzan, bul tiit, ndax inna Allaha maana, Yàlla ànd na ak ñun. Ba yonent bi génne àddina, ñëpp ne ko Aboubacar, yow dong la sax saxaaba wér, mënu kenn mënut a wuutu yonent bi ku dul yow. Te yonent bi defaat na ay wax seede shahada yoo xam ne daan na wax ne ku ma fi fekku déwén nag ñu dikkalal Aboubacar.
Xoola oustaz, sa lay yi dafa nooy torop. Parce que Non, xaaral, alxuraan la, mais dafa nooy.
Ah, ay alxuraan la de.
Li nooy mooy Ababacar avant l'islam xarit yonentu la woon, ay xarit leen woon, parce que 2 at la ñu magante. Ay xarit leen, dañoo bëggante woon. Ba balaa yonentu doon commerce, dafa dem laaj Aboubacar avem, parce que ay ñaar nit ñu Yàlla boole leen. Donc am nga droit nit di ñëw nga ne ko déwén ci loxo Yàlla la ne, soo ma fekku demal suma xarit bi, mën na am Aboubacar a ko jege woon sax. Loolu rek doyul. Yonentu génn àddina nga bëgg ñoo wan ne parce que yonentu dénkut ko woon diine, alalam mbiri boppam la, personnel. Ñun toppuñ, gëmuñ, jaamuñ yonentu bi quand même. Ñun Yàlla la ñuy jaam. Ñun ay jaami Yàlla leen. Yonentu amul kenn comme ñu dénk benn. Su fekkee ñaareel ba benn ci li may daaji salay, ñaareel bi nga xam ne convaincre ma mooy su fekkee daf ne saahibihi, ñaar ñi àndoon, yonentu na ko la tahzana inna Allah maana, na nga ko waxee, wal haajir muhajirina wal ansar, Yàlla tudd na leen. Loolu nim tuddutee Ababacar ci turam.
La tudd te ñële, mais mbooloo la Yàlla tudd. Kon kay ñii bu fekkee ne baat boobu nga taxaw ne Ababacar mën naa doon xalifa ginnaaw yonent, kon haajiriin ak ansaar yi Yàlla nam leen tuddeeg yool yam leen jox, kon kay ñooñu itam lay boobu day dagan ci ñoom. Dafa oyof de. Ab yow convaincre ma de.
Léegi bàyyil ma indi la beneen boo xam ne ñii nga wax mbooloo mi ñoom amuñ loolu. Xam nga mooy lan?
Ah.
Julli, xam nga ne gannaaw tudd baatu seede bi moo gën a fort ci islam.
Waaw.
D'accord.
D'accord naa.
Acca, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu feebaree ba mënatut a jiite, Aboubacar la yebal mu jiite mbooloo mi. Murru, daf ne murru Abubakrin yusalli bi naas. Buxaari moo ko indi.
Bàyyil ma Buxaari, kooku waa riche la nii, tubaab la sax, du sax arab. Bàyyil ma
Waa tubaab la, d'accord.
Yéen tubaab yi ñoo leen di wan li dëgg ci yonent bi ak li dëgguwul ci yonent. Buxaari.
Mais daa ñëw raw arab yi.
Ah.
Léegi nag kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ba mu demee ba mënatut, ba nga xam ne léegi feebar na, waxtu julli bi jot, Bilaal noddu, ñi xaar yonent bi, kenn ñëwut. Mu toogaat xaar, kenn ñëwut. Ñi fëgg yonent bi, génnut. Yonent bi yëkkati boppam ne yëkkati leen ma ko, ñu yëkkati ko, te feebar boobu sax ci la génn àddina, wéru ci. Daf ne leen murru Abu Bakrin yusalli binnaas, digal leen Aboubacar mu jiite nit ñi ñu julli. Aïcha dafa ñëw ne ko yonent bi, ndax xam na ne Aboubacar ay baayam, mooy bàyyi Aïcha, waaye yërëm na ko ndax day bañ ëllëg yonent bi bu dee ci feebar bi ñi gaafal Aboubacar ne moom ba mu wutoo baay, ba mu wutoo yonent bi ci julli ga la yonent bi dee. Loolu la Aïcha doon bañ. Yonent bi ne ko, Aïcha ne ko ixtaara xayruhu, tànnal keneen ku mooy Aboubacar, bul ko tànn. Aboubacar attanul loolu, munu ko. Mu ne ko defal leen li ma wax. Mu ne ko déedéet, Aboubacar munu ko, tànnal Omar. Mu ne ko defal leen ma li ma wax. Yow Aïcha, xanaa xamoo ne yéen jigéen ñi musiba bu góor ñi dugg wala ay kilifa, yéen a leen ci yóbbee la plupart. Da ngeen maa bëgg a fitnaal comme na jigéen ña sonalee woon, fitnaale woon Yuusufa. Bàyyi leen ma ci sama xalaat, digal leen Aboubacar mu jiite nit ñi. Keroog Aboubacar moo jiite julli googu, jiite yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bayit, dénkaane ka nga wóolu, wala fi sax wax na ko, te dénkaane weesuwul nit ñëw di la indili loo xam ne Yàlla moo ko laaj, nga ne wóoluwuma ca kenn ku may Aboubacar, bu ngeen ma fekk jox leen ko, dana yegg ci borom bi. Donc yii yëpp kenn amu ko lu mooy Aboubacar. Aboubacar rek moo amit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garanti ne ko maa lay njëkk a génn àddina, te 2 at yi ma la magee moom laa lay jiitoo ci biir suuf, te ci sama wet ngay nekk, féetee ma càmmoñ, sama ndeyjoor libre, ma nekk ak yow. Yonent bi ak Aboubacar ñoo dend, Omar nekk beneen côté bi, ñetteel leen ci ginnaaw. Kon loolu it ay dalil la yoo xam ne ba yonent bi génne àddina, ba mu feebaree, dafa taxaw moom yonent bi ne ko ma ñëw, ne ko Aboubacar, feebar naa, sonn naa, boobu ba léegi yaa ngi fi, léegi may naa la, demal ci sa ngoro ga nga nekkoon, sa soxna si du sax ngoro mais takkoon nañ ba pare, ndaw si nga takkoon ci dëkk bu ñuy wax Suna, benn dëkk la ci côté Medina, nga ndax xale nga tax nga dem fa.
Non, dafa
Léegi nag ba Aboubacar demee fa la ko xibaar bi fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na àddina. Aboubacar ñëw fekk Omar moomatut boppam, Alioune moomatut boppam, Ousmane noonu, saxaaba yépp di rëj rëjlu. Omar naan yonent bi deew, ku ko waxati ma tàqale sa baat ak sa jëmm, ndax yonent bi dafa demoon ci Yàlla, dafa demaat ci Yàlla jëli téere.
Non, même li may wax mooy yooyu moom ay film la rek, dañ leen ko nettali ci téere yi, ngeen ñi ci sonnal kii tànk yi dafa bañ kii lii. Mais Ababacar li tax mu dendoog yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, moo tax loolu du dara lu mooy doomam dafa amoon doole. Aïcha, armée bi gënoon a rëy ci lislaam, doomam a ko yor, baayam yor xaalis, mu dee, moo doon soxnaam, te néegam la, këram la, mu jëfandikoo politique rek roof fa baayam, sul fa papaam rek, c'est tout. Ah, mais am na yeneen saxaaba yu fa nekkoon mënuñoo mën a am loolu. Mais Ababacar amoon na xaalis bi yonentu di gaañu, doomam mooy jabaru yonentu, kër néegam la, mu am fa xaq, am fa droit.
Omar di xaritam, ñoom ñaar nekkoon xarit. Doomi Omar bi nekkoon ci kër gi, Afsa, baayam daf ko daan wax bul wujjeek Aysa, def ko xarit. Xoolal Aysa am doole, nekk femme bu am doole, am influence. Baayam gaañu, mu boole baayam ak jëkkëram. Loolu moom doole la, mais ça loolu du preuve ne dafay wane ne mën na doon yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Je ne suis pas d'accord, désolé.
Léegi loolu, kon loolu mën nañ ko teg na le, parce que comme que loolu doo du nekk fondement ci yow bu dëgër.
Waaw, nekkul fondement. Moo tax ma Weddi hadis bi nga ne yonantu moo wax ne roy leen ci man ak suma xalifa yi.
Dama lay indiwaat.
Yonantu amutoon xalifa, musta nangu xalifa, ndax moom dafa gëmoon ne moom sax du xalifa, ndawal Yàlla képp la. Yàlla mooy mbir mi, jaamu ko rek. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu dina hunafa wa yuqimu salata. Léegi comme jàngale na yëpp mu leer, jullit ñi ñoo am droit ci xurriya ak liberté bi ñu lislaam may, moo am droit may ñu ñun ñu dajaloo joxoñ la ci màndu ne yow yaa ñu war a jiite, nga jiite ñu. Su kooku dee ñu seetaat keneen, su kooku dee ñu seetaat keneen, mais kenn war a jiite ci diine ji ay tappale képp la, te yonentu musta tappale. Mooy seen xalifa yooyu ngeen am Sénégal rek, ay tappale la rek.
Léegi nag, lu ñuy roy alquran.
Tappale la. Waaw.
Yàlla moo dëggal xalifa ci boppam. Yàlla lan la wax Aadama? Yaa Aadamu inna ja'alnaaka xalifa fil ard.
Adama.
Léegi nag am na beneen aaya boo xam ne sax da nga ciy déggee xalifa.
Yaa Daawuda Daawuda Suleymaan Suleymaan. Waaye Babacar yaay suma yaay xalifa kii moom amut moom. Yéen a tappale seen tappale def ko rek, gëwma ko.
Waa léegi lan moo tax yow xalifa, man nee naa la alxuraan moo dëggal xalifa. Léegi nangu nga ko waaw wala déet? Xilaafa Yàllaa ko nangu, Yàllaa ko dëggal.
Man nangu naa loolu. Ya Adama mooy xalifa Yàlla kay, histoire sax xam na ko.
Mais xalifa du dara. Xam nga xalifa mooy lan? Mooy magal ci sa kër baay, même boo xamul dara yow la. Xalifa mooy ki mag rek.
Sa kër baay, mais xalifa ci diine ngeen di tànn ci mag yéen Sénégal.
Xalifa ci diine, ku raw rek yaay nekk xalifa. Xam nga lan moo tax imam?
Non, non. Yéen du ngeen di tànn ku raw.
Imam ñi
Désolé oustaz, yéen xaar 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 ma faram fàcce ñaar.
Waaw, loolu ñun ci ñun la rek. Loolu ñun la.
Non, xaar xaar. Non, yéen seen diine Sénégal ni ngeen di tànnee xalifa baaxul. Xalifa sa kër baay mag la, ndax mag des koy jox cër. Waaye yéen nit day samp kër ngir lislaam, am jàkk, am daara, di jàngale, jub jubal, mu génn àdduna ñu fal doomam. Loolu tappale la, amul ci lislaam, amul dara lu ko mën a lay. Ay tappale képp la. Moo tax léegi nag ñi moom kër yi lañ daan jëfandikoo bay dimbale jaam ñi, di jubal jaam ñi, ñii doon seen xalifa. Sëñ Muntaxa mënatut a yar ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Mahi Niass al Khalifa mënta am taalib mel ni Cheikh Aliou Cissé. Daf ko jomb, mënu ko. Moom sax mënta mel ni sëñ Aliou Cissé bay am taalib bu mel ni moom. Sëriñ Mbay Sy Mansour mënta am taalib bu mel ni sëñ Babacar Sy, ndax moom melut ni sëñ Babacar Sy. Maanaam mooy dëgg gi métti te kum neex kum naqari da nga koy dégg, ndax na Maodo meloon ci Yàlla ak fegu ak màndu ba mën a yar ku mel ni Mame Alhaji Abdoulaye Cissé Dabakh, Sëriñ Hadi Touré, Sëriñ Amad Cissé ba taalif Lamiya, Sëriñ Mbay Sy Mansour mi melut noonu. Moo tax moom du am ku mel ni sëñ Babacar Sy. Baye Niass bañ ko ne jàngoo daf ne ah sondeli Kaolack gi du ko wax de. Nam meloon ba xool baayam ne wa zahdahu wa raahahu wa najabata awlaadihi, muy Maam Alaaji Abdoulaye Niass, nañ ko yaree woon ak nam meloon ci xam-xam, jël xam-xam bi dugg ci baatin, génn ci baatin bi, xam tariixa bi, fonk ko, bëgg Cheikhu Tidiane, ba am ko mel ni sëñ Ousmane Ndiaye, Cheikh Omar Touré ma ca roon garab ga ca Gàmbi, am Serigne Mbaye Niass borom làmmeñu Yàlla bi, am Seydi Aliou Cissé xalifa bi. Serigne Mahi Niass al xalifa bi amul njub gi, amul xam-xam bi, amul màndu gi, amul dayo gi. Moo tax moom du am taalibe yu mel ni sëñ Aliou Cissé. Léegi seen xalifa yooyu ngeen am Sénégal ay tappale képp la. Waxoo ko, man maa ko wax, man la engagé. Tappale képp la, ndax su fekkoon ne su Serigne Touba gaañoo, dañuy seet ñim yaroo, ñu tànn ci ñoom ku gën a jàng alquran, gën koo sellal, gën koo jëfe, gën a màndu, ba pare am métier, am liggéey. Yaa ngi dégg ñu ne jiiteel mbooloo mi 5 at yi, bu jeexee ñu seet yow nan nga amee mbooloo mi. Nit mën naa màndu tamatut njiit.
Nit mën na màndu baax lool te matul njiit. Njiit beneen qualité la. Léegi nag yii defu leen ko. Fu mu nekk nii xam neen sëñ Muntaxa ginnaawam ku ci war a topp, yàlla na fi yàgg te wér, bugguñ mu dem. Su popu su kooku paree kii la kii seen doom yi nekk ci ron. Waaw, suma pap bu nekkee xalifa lu ma naqari woon, bu nekkee xalifa ngeen di am passeport diplomate, di sañse, di takk ci jéeg ji. Soo demee Tiwaawan ñu ngay rang, su xalifa bi wàccee kii la nanga mel ni nguur. Medina Baye moom ku sa baay doon xalifa yaa gën a important sa doomi baay. Bu président ñëwee yow la ñuy gis, yow la ñuy yaay bokk xalifa bi. Fu mu nekk ne ñoom Moustapha Mahi ñu ngi ci nguur. Tey doomi Sëriñ Daami dafa mel ni bokkatuñ Medina, doomi Papa Asi dafa mel ni bokkatuñ Medina. Yenn doomi Papa As ngay dégg. Léegi nag nguuri Cheikh Mahi la, doomam yi ñooy bànneexu. Lii tappale la, du yàlla, du yonantu, du tarixa, du faydu. Léegi yéen nan ngeen mën a nekkee boroom xam-xam ci Sénégal ba pare seetaan tappale yi ngeen noppi ci ànd ci? Ba pare yow sa bopp da ngay dem Medina nuyu xalifa bi ne mooy xalifa Baay, te dara leeru la ci, amoo preuve ne Cheikh Mahi mooy xalifa Baay, amoo ci benn preuve. Aada bu bon la rek ñu toog rek nga topp ci ne mooy xalifa Baay, mooy xalifa Baay. Mais xalifa Baay sant Ñas mayu la ko, ndax ki njëkk a nekk xalifa Baay te Baay seede ko Siise la sant.
Waaw.
Léegi pourquoi yéen nag ngeen di topp doomi Baay rek ne ñooy xalifa?
Xam nga li nga wax noonu du sax kii Cissé, waaye Alaaji Ma Abdou Ñang moom la bàyyi njëkk a wax ne sax mooy xalifaam. Kii dafa nekkoon Cheikh Aliou Cissé, dafa nekkoon xadimul xadara, waaye kii nga xam ne mooy Ma Abdou Ñang moom la Baye Niass njëkk a wax ne mooy xalifa. Moo tax Alaaji Abdoulaye mi taawam bu góor nga xam ne bi Baye génne àddina moo ci tegu deuxième xalifa Baye Niass lañ koy wax. Te pourtant Ma Abdou nekkutoon doomi Baye Niass te goroom la, te moo njëkk a génn àddina Baye Niass, te Baye Niass nee woon na mooy sama xalifa. Baye Niass wax na ne doon dem na di tukki, bàyyi Ma Abdou mu ngi feebar. Mu ne man de maa ngi tukki si waa xalifati Ma Abdou Latifu Zalmarat, bàyyi naa sama xalifa bii Ma Abdou mu nga feebar, waaye nag yàlla fa in kunta qad axastuhu farhamhu, soo ko naree jël dee ci feebar bii yërëm ko. Ca suba ga bàyyi tëdd guddi, ca suba ga mu yeewu taxaw ne ra'aytu fil manaami hibbi yantaqil li barzaqin a'la wa sirru ma nuqil. Bàyyee ko bind nee na ra'aytu fil manaami, gis naa ci samay nelaw, hibbi yantaqil, sama taalibi bi nga xam ne ku dëggu la, ku jub la, te man ma bëggal ko sama bopp, li barzaxin a'la, mu nga jëm ca barzax bu kawe ba, wa sirru ma nuqil, sirru baa ngi nii leer ma nañ. Bés boobu la ca suba ga la kii génn àddina. Bàyyi tagg ko ne Ma Abdu moomu xayru muridin lii wa xayru saahibin wa xayru taalibin wa xayru sihrin wa xayru taalibi, moo gën ci samay taalibi, moo gën ci samay àndandoor, moo gën ci samay gor. Bàyyi ko wax te terewul doomu nekk doomu Baay te nekk na xalifa Baay, Baay seedeel ko ko, te moo njëkk a génn àddina Baay, te daloon na Cheikh na Tidiane, xalifaam baa ko njëkk a génn àddina. Léegi ma daane ko foofu, ma nangul, ma d'accord ci li nga wax nii. Xam nga lu tax xalifa yi ni muy demee jamono bii, li lay njëkk a wane ne am na ci loo xam ne man mënuma ko d'accord man. Xam nga lu tax? Baatu xalifa lan la? Baatu arab la. Léegi lan moo ci indi xalif général? Xam nga xalif général googu, xam naa ne dana am ñu ci mer, mais d'accord, fi laa bokk, mais du tere dëgg rek. Man dëgg moom, même muy daanu sama ko naa ko wax. Dafa am loo xam ne tubaab bi moo ko indi woon, daal di ne pour ñi ut ay ndimbal yoo xam ne dana am nii ci sëriñ si wala leen ñi considéré leen wala ñi jàpp leen wala ñi jàppale leen wala ñi mën leen a may jàmm, kër gu ca nekk day am représentant kenn boo xam ne mooy représenté kër sëriñ boobu ci tubaab bi. Waxuma nag dañoo jëflante tubaab bi di, déedéet. Te comme boobu tubaab bee fi yilif, ñi ne leen kër gu ne, famille bu ne day am représentant.
Ça veut dire que kon xalif général mbiri tubaab la, du diine. Ba pare yéen ngeen nangu ko te ngeen ne da ngeen jàng, da ngeen am xam-xam, nekk ci lu leen tubaab dugal, bàyyi yàlla.
Non, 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 déet, man bul wax man de, man cautionné wu ma yooyu. Est-ce que mës ngaa gis?
Non, Mais yow, ginnaaw xam-xam bu rafet bi, macha Allah, àdduna yëpp rafetlu ko. Tijaan nga.
Waaw.
Taalibe bàyyi nga.
Yaa ngi ci mbir mi rek, nangu nga ne kon Cheikh Mahi mooy sa xalifa.
Nekk ci dara taxul la fa nekk yëpp neex la.
Dëgg la. Ma non, yaa ngi Sénégal, dama lay génnee foofu balaa ngay am problème te nga coupé ñu woo la.
Non, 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 xola, non, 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 man dëgg rek laay wax, xola, man pour wax la dëgg.
Non, Nangu naa ne dëgg ngay wax, mais Sénégal dafa am aada. Yow yaa ngi Sénégal, man maa ngi Amérique. Yow den la xamee yar, man den maa mbaay Yàlla, lu ma neex lay wax. Donc damay bañ lay yow nga am problème.
Non, Sénégalais yi moom ñu bëgg dëgg la.
Léegi génn naa foofu, ma ñëw. Kii dafa laajte mu ne lan moo tax doomu aadama judd si sobe ba pare bañ sobe?
Man d'accorduma loolu ne dafa judd ci sobe, donte am na ñu koy wax, mais d'accorduma ca, ndax kulli mawlidin yulidu alal fitra, te képp ku ñuy jur dañ laa jur ci fitra bu set wecc. Ñu ne ko lan mooy fitra? Yàlla ne allati fatara naasa ilayha. Fitra boobu ci laa bind ñépp, annaasu nit ñépp nag. Léegi kon loolu mooy fitra. Kon dañoo juddu ci set, du judduwuñ ci sobe. Te Yàlla nee na wallahu tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Man Yàlla damaa sell set, du ma jël lu mooy lu sell ak lu set.
Loolu leer Loolu leer na. Kii mu ne ndax mën nañoo doon jullit jaamu Yàlla te laaluñ benn hadis wala sunna, em ci alxuraan képp, ndax mën na nekk?
Kooku faasiqa la, ndax mënoo gëm Cheikh Ahmed, mënoo weddi Cheikh Ahmed Cissé te gëm dépense bi mu lay jox. Cheikh Ahmed Cissé li muy liggéey, maanaam ci du ma ko jël sax exemple ci yow. Assane Touré sàngara lay jaay, alalam ji daganut, waaye na ma ciy jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw wax la alxuraan nga gëm ko, mu wax la nga ne doo gëm loolu, te alxuraan ji wóoru la sax ndax Yàllaa koo xam déet, amoo ci benn preuve. Kon loolu mënul ne. Kon mënoo gëm alxuraan te weddi ki alxuraan nekk ci moom, parce que yaa ngi jàpp ne yonent bi il n'est pas crédible, waxam jarta déglu. Parce que soo gëmul hadis, Cheikh Ahmed, su ma ne la gëwuma la, mooy gëwuma say wax. Su ma ne la gëwuma say wax, mooy yow sa bopp Cheikh Ahmed gëwuma la, ndax yow mënoo, sa nopp yi waxuñ, sa gémmiñ gii nga am pour wax lii dëgg. Te it soo bëggee lay it, sa gémmiñ gii moom ngay layee sa kàddu gi nag. Su ma ko gëmut, gëwuma sa dara, lu may gëm ci yow.